Gauche, ah, droite. Waaw, lii ay droite. Sonko mu ngi droite, Amadou Ba mu ngi gauche. Xam nga télé yëf yi day jaxasoo, day xaw a image bay culbuté ba doo comprendre. Kii bi Vito sondage Yaawu Jaal ak Amadou Ba lañ bëgg. Yaawu Jaal ak Amadou Ba, waaye Yàlla baax na. Bi est-ce que duñ def loolu sax? Est-ce que duñ def boobu noonu? Ah, léegi waa léegi ñu bàyyi leen ñoom ci commentaire yi, ñoom ñu xool ñu def Sonko Amadou Ba wala Yaawu Jaal Amadou Ba. Ban ngeen bëgg yéen? Yaawu Jaal Amadou Ba wala Sonko Amadou Ba? Bu ngeen tànn fu mu toll nii ñu choisir ko def. Léegi wax leen ma rek vite fait comme ça, li on a que 20 minutes. Waaw, loolu la ñu am. Ban ngeen bëgg, Yaawu Jaal Amadou Ba wala Sonko Amadou Ba? Ban ngeen bëgg yéen? Yaawu Jaal Amadou Ba wala Sonko Amadou Ba? Ban ngeen ci bëgg? Ay ci non, tontu leen sama message par rapport ak li ma leen laaj. Loo Sow nee na Sonko la ñu bëgg. Waaw, kon Sonko. Mamadou Diallo nee na Sonko. Bas nee na yaaw. Mamadou Makhtar Dramé nee na yaaw. Waaw, baax na. Ay ci ñu dem rek. Waa ji nee na Bou Siteu Amadou Ba. Waaye baax na, ñu dem rek. Ay ca Yaaw Jaal Sonko, yaaw Amadou, yaaw Jaal. Gars yi nee nañu yaaw rek, yaaw rek, yaaw. Waaw, bis ñu def ci bat léegi, ñu def yaaw Amadou wala Sonko Amadou. Kii dañ def plutôt Amadou Ba. Sonko point. Bijou, xam nga lu ñuy def? Defal ma yaawu jaal Amadou Ba. Moom la gars yi bëgg nañ ko def, liñ bëgg la ñuy def. Indil ma yaawu ñu xool nag. Dugalal ma yaawu ñu xool tey. Ay ca booboo baax. Ay ca dugalal booboo baax. Ay ca dugalal ma bii. Waa léegi sondage bi nag yéen a ko changé, yéen a ko changé. Sonko ak Amadou Ba laa jëloon, yéen a ma wax naa ko changé def ko yaawu jaal ak Amadou Ba. Yéen la loolu, yéen ya yéen a ko engagé, man sama yoon newu ci. Bijou na leer. Waaw, yéen a ko engagé, engagé leen ko. Waaw, man moom man sama yoon newu ci. Waaw, na leer. Lu ci am engagé leen ko. Defaral ba photo yaaw bi moom normal. Yàlla baax na. Dañ def rek la télé c'est que de la télé, ni gars yi doon wax, la télé c'est que de la télé. Bijou, ah Bijou, gaawal nag, il fait 20h21, bientôt le concert je pense. Ayca 10 appels rek, yaaw jàll ak Amadou Ba, ñu xool kan mooy gagné élection yi. Yaaw jàll, yaaw jàll la ñuy jël, Sonko Amadou Ba.
Yéen a du yéen a ne Sonko Amadou Ba du match. Léegi ñu jël Yaaw Jaal Amadou Ba. Si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital. Li ñu doon def mooy sondage, comme on a l'habitude de le faire les dimanches. Ñu ne dañuy sonder def Sonko ak Amadou Ba, mais gars yi ñoo ne ci commentaire yi Sonko ak Amadou Ba loolu du match. Ñoom ñoo ko wax, defaral ñu Yaawu Jaal ak Amadou Ba. Léegi ñu xool Yaawu ak Amadou Ba, kan mooy gagné élection yi bu 2024 nekkoon suba. Ñu jël le premier, s'il vous plaît nag, s'il vous plaît Bijou, balaa ngay jël premier appel bi, bu ngeen wootee ne leen Yaawu wala Amadou Ba, couper seen téléphone. Ne leen Yaawu wala Amadou Ba, couper seen téléphone, s'il vous plaît. Dama leen ko ñaan, bu leen développer, bu leen dara, parce que temps bi xoj nañu, xoj nañu carrément. Jëlal kenn, Bijou.
Allo.
Koy voter, Yaawu Jaal wala Amadou Ba?
Yaawu Jaal.
Ñu jël keneen.
Allo Vito.
Waaw, koy voter?
Yaawu Jaal 60%, Amadou Ba 4%.
Waaw, jeex na. Yaawu Jaal 2. Bijou, bindal ma ngir Yàlla, bul bindal ma ngir Yàlla. Yaawu Jaal Amadou Ba pour bu élection nekkoon suba. Ay ca ñu dem ko kuy allo.
Allo.
Yaawu Jaal ak Amadou Ba.
Yaawu Jaal, Yaawu Jaal. Yaawu Jaal.
Baax na, Bijou bindal. Ji jëlal keneen, jëlal keneen Bijou, mu gaaw. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Sëñ bi, Yaawu Jaal ak Amadou Ba, koy votel?
Vito, maa ngi voté Yaawu Jaal.
Waaye nee na Yaawu Jaal. Jëlal keneen, Bijou. Allo, allo. Oh, ci réseau bi, waaye Yàlla baax na. Allo.
Allo.
Yaawu Jaal ak Amadou Ba, koy votel, sëñ bi?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal lay votel. Ñu demaat. Allo.
Salaamaaleykum.
Yaawu Jaal Amadou Ba, koy votel?
Yaawu Jaal, Yaawu Jaal laay woteel.
Mu ne Yaawu Jaal lay votel.
Ala jógee.
Allo.
Allo.
Yaawu Jaal ak Amadou Ba, koy votel?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal encore. Ñu demaat. Allo, allo, allo.
Allo.
Sëñ bi, Yaawu Jaal ak Amadou Ba, koy votel?
Yaawu Jaal, dégg nga ma?
Dégg naa la bu baax. Ay ci ñu demaat. Allo. Ay waay, candidat Macky Sall bi, waaye Yàlla baax na. Man ñoom ñoo jël seeni responsabilité. Waaw, man Sonko laa fi tegoon, ñoom ñoo ne ma génnee fi Sonko, dugal Yaawu Jaal. Waaw, yéen a ko def. Waaw, man sama yoon newu ci nag, damay sonde rek. Allo.
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Bisu Anta Mbuub, Anta Mbuub nee na boo leen jayee Yaaw ba mu déposé candidature am. Jëlal keneen. Allo, allo.
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Yaa kay Bijou, jëlaatal keneen.
Yaaw.
Yaawu Jaal. Bijou, jëlaatal keneen. 20 appel kese baax na. Allo.
Allo.
Koy voté yow, Yaawu Jaal wala Amadou Ba?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Allo, allo.
Yaawu Jaal, Yaawu Jaal.
Amina du loo yuux. Koy voteel, sëñ bi?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Yaawu Jaal encore bi, ñaar yu teg la de.
Waaw.
Affaire yaa ngi lay rëcc de. Allo.
Allo.
Waaw, koy voteel?
Man la, waaw, Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Ay de Bijou, ñu demaat. Allo. Yaaw sax ak photo bi tamit, Bijou mënoo woon tànn photo bu yaaw rafet tuuti, mais xaa gis leen yaaw. Yàlla baax na.
Koy voteel, soxna si?
Allo.
Koy voteel, koy voteel, Yaawu Jaal wala Amadou Ba?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Ñu jël trois appels, sondage bi jeex. Allo, koy voteel, sëñ bi, koy voteel?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal, ayca. Jëlal keneen, Bijou. Ayca, vas-y, on prend un autre téléspectateur. Allo. Allo. Déggal Mariama Sarr ne boo paree nga dagg ko envoyé ak si TikTok. Bàyyee naa leen ko balaa may yéeg sama biir kër, fekk na def nañ seen liggéey. Looy def? Allo.
Allo.
Koy voteel, soxna si?
Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Benn appel a des, ñu jëlaat. Allo.
Allo.
Sëñ bi, koy voteel?
Yaawu Jaal, Yaawu Jaal.
Yaawu Jaal. Bijou, ñaata nga compté yéen tamit? Ñu jël résultat yi. 20 appel. Ñaata ngeen compté yéen tamit? C'est bon, c'est bon, les 20 sont assez suffisants pour faire le truc. Ñun am nañu 20. Waaw, yéen je pense am ngeen ne ñaata? Je suis pour Yaawu Jaal ak attention, man maa ngi daw de. Eh Bijou ak ñi nekk ci biir mbir mi. Donc si vous venez de nous rejoindre, vous êtes sur 313 digital. Comme on le fait à l'accoutumée, dañoo jël benn mbir. Bijou, jeexagul, joxe gu ma résultat. Dañoo jël benn mbir ne dañuy def sondage comme le président Macky Sall dafa joxe démb moom candidat am mooy kii di Amadou Ba. Ñu jël Amadou Ba ak Ousmane Sonko ci commentaire yi, téléspectateurs yi ne génnee leen fi Ousmane Sonko te def fi Yaawu Jaal. Ñu def Yaawu Jaal, ne sondage Amadou Ba ak Yaawu Jaal, bu élection nekkoon suba, 20 personnes ñoo wote, 20 yëpp Yaawu Jaal la ñu voteel. Donc bu élection nekkoon suba, les résultats sont Yaawu Jaal allait gagner les élections. Donc xaw ma nag bu ngeen jayee Yaawu Jaal. Yaawu Jaal, yow laay wax, boo seetaanee lii ba yëfi dugg la, nga ne da ngay déposer candidature 2024. Ay yaaw, waaye Amadou bi, Amadou moom tamit, ay Amadou, man Amadou noo nar a def ba gagner ay élection nag dina ma jaaxal. Ay Yàlla baax na. On va essayer de voir résultat yaa ngi noonu. Donc Amadou Ba vs Yaawu Jaal, Yaawu Jaal a laminé Amadou Ba. Lii nag nuñ koy interpréter? Ah, nañ ko def émission suba, après ñu dem laajte gars yi comment c'est possible Amadou Ba ak Yaawu Jaal. Loolu xam naa analyse politique yi ñoom Kébé lañ koy bàyyee, ñoom ñi aay ci politique, naka la ñuy demee ba le candidat de la majorité wala de la très grande majorité présidentielle dem ba nga xamante ne un lutteur bu tudd Yaawu Jaal. Waxuñ Balla Gaye nag, waxuñ Modou Lo, waxuñ Eumeu Sène, Yaawu Jaal la ñu wax. Yaawu Jaal 20, Amadou Ba 0. Donc c'était ça. Ñu ngi leen di jaajëfal, maa ngi gërëm ñëpp ñi nga Sadbou li victoire pour Yaawu Jaal. Pourtant on dirait c'est Sadbou qui a amené l'idée de Yaawu Jaal, parce que Sadbou yooyu yaa fi indi idée boobu. Ay Yàlla baax na. Aminata Camara, Mariama Sarr, Diaz Kara ak Sow Bijou, Lat Degen, Yacine Koddu nee na Yacine yii rek la yaakaar, yii rek la yàkkamti boobu. Gars yi dañuy c'est ça le Sénégal, Yaawu Jaal rek. Donc waa kër yi, en attendant ñuy tàggatoo, maa ngi leen di ziyaare yéen ñëpp, vraiment di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo doon seetaan bile live. Gàmmu gi nag mu ngi ñëw, ñu ngi wàcc incha Allahu boobulee gàmmu, ñu ñaan vraiment fekkee ko te tal ko. Bijou, juste man di wax ne dimanche bi di ñëw incha Allahu Kaarang la may fekk bu soobee suñu borom, ndax finale CNP 2022 2023 de la zone 5 de Karang, samedi le 16 incha Allahu lay am, sous le haut patronage de Pa Modou Diop, responsable politique à Karang, coordonnateur du mouvement Aar Karang. Donc monsieur Pa Modou Diop, Moom la ñu vraiment parrainé boobule final bi nga xamante ne, je vois, mooy cadet bi, ASC Jàmbaar la VS.